Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Audu billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykhi huduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw léegi suñu darsu nasiha incha allah. Alhamdulillah, ñu ngi yemoon ci démbu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, yitte bi nga xamante ne amoon na ko mu jublu xutbaanatul uzma. Waaye ànd ak loolu yëpp lan moo ko may mooy gént yi nga xam ne géntoon na ko, mu gëm ne gént yi dëgg la, waaye mu armal itam pour jot maqaam boobu nga xamante ne gént bi moo ko jàngale radiyallahu anhu. Loolu yëpp dafay jàngale himma aliya bi nga xam ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu amoon na ko. Wax nañ ne bokkoon na ci dundam wala ci ay jikkoom ku amoon yitte la, musta sumb dara te àggalewut ko. Loolu nag taalibi Tijaan bu nekk war na ci bàyyi xel, ndax Baay radiyallahu anhu ba muy tagg saaba Cheikh Tidiane yi ñi àndoon ak Cheikh Tidiane dafa mujj ne leen fala laahin wala waanin, ñoom musuñoo tayal wala musuñoo doyadi. Yaa ngi dégg, te musuñoo tayal. Dégg nga, kon taalibi Tijaan warta doyadi waaye warta tayal itam. Boo jógee nga armal dara, fexeel ba nga jot ci loolu itam. Loolu la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu def. Ginnaaw ba mu géntee gént googu noonu, mu xam ne dina yéeg ci martaba yu kowe ci maqaama xutbaaneetu, loolu moo ko may tey mu armal loolu. Moo tax mu ne bokk na ci wa mimman axbarahu bi nuzuli maqaamil xutbaaneti Seydi Abu Madiana al Gawsu radiyallahu anhu. Mu ne bokk na ci li ko xamal moom Cheikh Tidiane dina yéeg maqaama xutbaanatul uzma mooy Seydi Abu Madiana. Seydi Abu Madiana nag wax naa leen démb moom mooy sëriñu Ibnu Arabil Haatimi. Ibnu Arabil Haatimi mi nga xam ne moo doon wax ne binaa xatamallahul wilaayati, ci man la xaatimatu wilaayatu Muhammad yee yem. Ibnu Arab boobu nga xamante ne moom moo doon wax ne moo njëkk a wax wala bokk na ci ñi njëkk a wax ne borom xaatimatu wilaayatu Muhammad yam mu ngi tudd Ahmadu te mu ngi feeñee dëkk bu ñuy wax Faas, te ku Yàlla di tag maanaam nattoo ay noon lay doon radiyallahu anhu. Ibnu Arab moomu mooy ki nga xam ne moom moo tontu woon masala yi nga xam ne wax nañ ne bis bu xaatimatu wilaayatu Muhammadiya ñëwee ci jamono moo koy tontu. Ibnu Arab tontu ko ba noppi, waaye biñ ko waxee ne du yaay borom maqaam bi mu nangul Yàlla. Kon ñu bàyyi ci xel loolu, njàngat yu bëree bëri bëri mu ngi ci. Waaye Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Abu Madiana la gis, waaye fan la ko gis? Du daf koo gis yaqzatan, maanaam face à face, déedéet, ci ay nelaw la ko gisee radiyallahu anhu. Moo tax mu ne raaytuhu fi nawmi, dama ko gis ci benn ci nelaw. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy nettali, mu ne dafa gis Abu Madiana ci nelaw fi majma'in, ci benn jotaay, wa huwa yaqul, muy wax moom Seydi Abu Madiana, mu ne man yajibu lana shay'an nu'ti haajata allati talabaha. Waaw, kan moo ñuy jox dara wala kan moo ñuy wuy si ci dara comme liñ soxla? Mu ne su boobaa ma jox ko xaajoom bi nga xamante ne moom la bëgg moom itam. Mu ngi mel ni kon Abu Madiana daf doon garanti, ku ma jox dara rek ma garanti la nangam. Kon wali Yàlla yi yàgg nañoo garanti, dégg nga, képp ku leen jox rek ñu defal la nangam, dégg nga. Aw nadmanu lahul xaaja, wala ñu garanti la xaajo bi, loolu la Abu Madiana waxoon, alati ahabba, xaajo bi nga xam ne moom la bëgg. Qultu lahu, Cheikh Tidiane mu ne ko haa ana utika arbaa mathaqilin, man maa ngi nii, man maa lay jox ñetti takk xaalis, ñeenti takk xaalis man maa la koy jox. Wad man lil xutbaanatul uzma. Cheikh Tidiane wax ko ci gént gi ne ko garantil ma ma am xutbaanatul uzma. Gis nga booba Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom xutbaanatul uzma rek la soxla woon radiyallahu anhu. Qaala lii, mu ne Seydi Abu Madina ne ko naam, ne ko waaw, wa ana admanuha lakka, garantil naa la di nga yëg xutbaanatul uzma. Mu ne lam tamut hatta tudrikaha. Seydi Abu Madina ne ko doo dee lu dul da ngaa jot maqaama xutbaanatul uzma, maa la ko garanti. Mu ne wa ana fi dalika al xaali uryaanun. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne jamono ji ci xaal boobu maa ngi nekk ku rafle radiyallahu anhu. Mu ne fa lama zahabtu min indihi, Li na'tiyahu bi darahim istayqaztu. Mu ne bi nga xamante ne jóg na nag pour dem ci Seydi Abou Madina ci gént gi pour jox ko xaalis bi mu ko wax, mu ne foofu nag la yeewoo radiyallahu anhu. Mu ne wa kaana radiyallahu anhu ka annahu indahu walimatun yuridu yunfiqu fiha. Mu ne booba Seydi Abou Madiana mu ngi nekk ak walima genre togg xew la, togg la, togg waaye togg xew la, dégg nga. Mu ne booba daf ko bëgg a joxe, yaa ngi dégg, moom Seydi Abou Madiana booba daf ko bëgg a, dafa bëgg a joxe togg boobu nekk ci wetam. Mu ne fa lama tala an nahaaru, mu ne bi mu demee nag ba mu xaw a bëccëg bi kii taxaw, mu ne axastu ad darahim, mu ne ci laa jël ñeenti dërëm yooyu noonu, maanaam xaalis yooyu noonu, xaalis boobu noonu. Wa zahabta ila darixihi, après ma dem nag ci rawdoom bi moom Seydi Abou Madiana. Cheikh Tidiane mooy nettali. Mu ne fa lama wasaltuhu, bi ma agsee ci rawdu bi, qultu lahu, ma ne ko yaa Seydi, yow sëriñ bi, yow sama sang, haadihi arbauna ugiyatan allati qultu laka nu'tiha laka. Mu ne ko lii mooy ñeenti ugiya yi nga xamante ne waxoon naa la ko ca gént ga. Cheikh Tidiane mooy wax ak moom, waaye fii nii nekkuloon gént, dafa demoon ci rawdu bi, waaye di ko di wax Abou Madiana, indil naa la ñeenti dërëm yi ma la bëggoon a jox ci gént ga te nga ko doon ma waxoon la ko, dégg nga. Mu ne ko walakin atasaddaqu biha ala al fuqaraa, mu ne ko wante maa ngi nii ñeenti dërëm yi dama koy sarax faqir yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Wa sawaabuha laka, waaye yool bi ñeel na la. Gis nga Cheikh Tidiane jël yool bi haddiyal ko Abou Madiana, dégg nga. Kon dëgg-dëgg wali yàlla su fekkente ne yéene nga ko jox hadiya te moom dellu na xëy bu da ngay jël xaalis boobu nga sarax ko ay miskinu yàlla ba noppi yool bi nga ne jël naa ko ma def ko hadiya wali yàlla boobu noonu, mu ngi mel ni kon jox nga ko hadiya bi. Loolu la Cheikh Tidiane def. Mu ne waa ataytuha li baadi shurafa, mu ne mu jël xaalis boobu noonu mu jox ko ñenn ci shurafa yi fa nekk. Fa qaala waaxidu min ulaik al fuqara, mu ne kenn ci fuqara yooyu noonu ne ko aqbalat alayya walimatun wala indi ma yaqdiru bihi alayha. Mu ne ko man de dama amoon walima, maanaam dama amoon togg xew boo xamante ne dama ko war a togg, mu ne te dëgg-dëgg aw moon dara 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 lu ma ko mën a toggee, dégg nga, lu ma ko mën a fajee. Mu mel ni kon li ko Cheikh Tidiane jox mën na koo toggal ñam bi nga xamante ne moom la soxla woon. Mu ne shérif bi fuqa faqir bi mu ne bi ma ko bëggee, mu ne fastaxastu amsin bi Seydi Abou Madiana, mu ne après ci la xettali ko Seydi Abou Madiana démb, yaa ngi dégg, ma xettali ko Seydi Abou Madiana, maanaam ma ñaan ci barke Abou Madiana ngir yàlla jox ma li maanaam togg ñam boobu noonu. Te boo dégloo ci gént gi Cheikh Tidiane da lay wax ne ba muy gis Seydi Abou Madiana booba mu ngi gis ci kanamam ay togg ñam, dégg nga. Léegi faqir bi ne ko man itam damaa amoon ay togg ñam yu ma waroon a financé mais amoon xaalis, waaye ma xettali ko Seydi Abou Madiana radiyallahu anhu. Kon wali yàlla dina nekk ci alamul xaybi mu dimbale taalibeem fii ci alamu shahada, loolu dëgg la. Mu ne fa haadi igaasatu radiyallahu anhu, mu ne ko, mu ne Cheikh Tidiane, faqir bi ne Cheikh Tidiane lii nga ma jox nii, mu ne dëgg-dëgg lii mooy li ma xettali ko woon Seydi Abou Madiana radiyallahu anhu. Wa ma dakaru hada al faqiru tasdiqun li hadi ruya. Cheikh Tidiane mu ne lii faqir bi wax, mu ne loolu moo ma dëggalal sama gént gi ne ndeke dëgg la, loolu moo ma dëggalal sama gént gi. Qaala wa sifatu Seydi Abu Madiana radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane mu ne bu ngeen xamul meloo Abu Madiana naka la mel radiyallahu anhu, mu ne rajulun abyadun, mu ne góor la woon bu weex tàll radiyallahu anhu. Mu ne sha'ruhu az'aru, mu ne waaye kawaram bëriwul woon, dafa meloon ni ku leel, yaa ngi dégg. Fii aynihi zurqatun, mu ne bëti dafa mel ni lu am lu xaw a bëla tuuti ci biir bëti, dégg nga. No fii lixyatihi shaybun qalilun, mu ne waaye ci sikkiñam bi am na tuuti béjjaaw radiyallahu anhu. Noonu la Seydi Abou Madiana meloon radiyallahu anhu. Ñu war a bàyyi xel ndeke xoolal Cheikh Tidiane lim def mooy Cheikh Tidiane joxe na hadiya, hadiya boobu noonu permettre na ko mu dem yéeg maqaama xutbaanitu, yaa ngi dégg, xutbaanitul uzma, dégg nga. Hadiya boobu noonu fan la ko jotee? Mu ngi ko jotee ci jamono bi nga xam ne wali yàlla taxaw na ne ana kan moo may jox nangam ma garantin la sa bëgg-bëgg. Loolu na ko taalibe yëpp bàyyi xel. Bëri na taalibe boo xamante ne wali yàlla taxaw na sa kanam di garanti di wax ne ku ma jox nangam ma defal la nangam, nga sàggane ko ba maqaam boobu noonu wéy la. Loolu moo tax Baay di jàngale ci ruuxul adab mu naan wa in ashara tusib, bu junjee wali yàlla su junjee dara wala sa sëriñ su junjee dara sax yow gaawal nga def loolu noonu.
Kon gis nga Abu Madiana ni ko Cheikh Tidiane gisee woon ci gént gi, ak ni mu doon laajee hadiya bi, ak ni Cheikh Tidiane gaawante joxe hadiya bi, te lim façon ci hadiya bi mooy jot xutbaanatul uzma. Gis nga Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu jot na maqaama xutbaanatul uzma boobu noonu. Moo tax nañuy bàyyi xel, dégg nga, ci maqaama wali Yàlla yi ak ci wàllu xaalu wali Yàlla yi. Ndeke xataa hadiya, dégg nga, ci xitmaal sa sëriñ la bokk, te mën na la dimbale ba nga yéeg maqaama xutbaanetu. Moo tax Baay tagg na ko ci benn xasidaam mu naan kam xadimin saara xutban, ñaata bëkk néeg, dégg nga, dem nañ ba mujj nañ nekk ay xutbu, dégg nga. Beneen bi itam Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu wax nañ ne wa mimma yu ayidu hadihi ruya, bokk na ci liy dëggal géntam googu mu géntoon, dégg nga, ci daje gim daje ak Seydi Abu Madiana ci gént. Mu ne anna cheikha talaqa maa rajulin, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa daje ak benn góor, yadda'i muy woote annahu yulaqi ruuxaaniyata yaqzatan, ne moom daje dafay dajeek rawxaani yaqzatan, dafay dajeek rawxaani yaqzatan, moom góor googu noonu, dégg nga. Wa yuxbiruunahu bima yasaluhum anhu, yaa ngi dégg, ba noppi rawxaani di ko wax lépp lu mu leen laaj, rawxaani dañ ko koy wax, yaa ngi dégg. Cheikh Tidiane daje ak góor googu noonu, fa qaala lahu Cheikh radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane ne ko, Cheikh Tidiane wax ak góor gi ne ko inni admartu laka haajatan fa ma hiya, mu ne ko man daal maa ngi am benn soxla boo xamante ne, yaa ngi dégg, maa ngi la ko bëgg a wax waaye duma la ko wax nag, soxla boobu mooy ban, wala muy sammiha lahu, maanaam Cheikh Tidiane tuddul soxla bi, daf ko ne ko rek dama am soxla te waaye soxla boobu mooy soxla ban, nanguwut ko wax waa ji moom Cheikh Tidiane. Fa lamma xadaruhu qaala lahum, yaa ngi dégg, Cheikh Tidiane après dem, waa ji dem ci rawxaani, dégg nga, ne leen maa xaajatu fulaan, lan mooy xaaju diw, ani cheikhana, lim ci jublu mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Qaalu, ñu ne ko, rawxaani ne ko sa'alaka anil qutbaaniya, Cheikh Tidiane lim lay laaj mooy qutbaaniyatu, loolu la bëgg. Mu ne qaala fa xadara maahum rajulun fa qaala lahum, mu ne ci saasi rek ñu gisaat beneen góor ñëw teew ànd ak rawxaani, beneen góor ñëw teew ànd ak rawxaani, dégg nga. Mu ne góor gi wax rawxaani ne leen man qaala lakum tatakallamu fi hadal amri, kan moo leen wax ngeen wax ci mbir mi, maanaam mbir mi mooy xutbaanitul uzma, dégg nga. Qaalu, ñu ne ko lahu, ñu wax góor gi saahibuhu huwa allazi sa'alana, boromam moom moo ñu koy laaj. Kon rawxaani xamoon nañ Cheikh Tidiane dina yéeg maqaama xutbaanitul uzma, yaa ngi dégg. Moo tax ñu ne saahibuhu, borom xutbaane bi, huwa allazi sa'alana, moom moo ñu koy laaj, dégg nga. Ani cheikhana, lim ci jublu mooy Cheikh Tidiane. Qaala lahum, yaa ngi dégg, góor gi ne leen haadihi al xutbaaniya, mu ne xutbaanitu boobu bii ngeen di gis, haadihi al xutbaaniya, xutbaanitu bii ngeen di gis, damintuha lahu, man maa ko garantil. Kon góor googu kan moo ko garanti woon Cheikh Tidiane? Bul fàtte ca gént ga Seydi Abou Madiana moo ko garanti woon, yaa ngi dégg. Moo tax Seydi Abou Madiana ndeke mooy góor gi nga xam ne feeñuwaat na rawxaani ba noppi ne leen kan moo leen wax ngeen di waxtaanee mbir mii, dégg nga. Rawxaani ne ko boroomam moo ñëw di ñu ko laaj, dégg nga. Seydi Abou Madiana ne leen xutbaanitu bi man maa ko garanti woon, xiina kaana fi tilmisaan, ba mu nekk ca tilmisaan laa ko garanti. Allahu akbar. Mu ne qabla an yushriqa, te booba demagut penku, demagut penku mooy booba Cheikh Tidiane ajeegut Makka, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Mu ne lam yamut hatta yudrukaha, mu ne du dee mukk lu dul dina toog ci maqaama xutbaanitul uzma parce que man maa ko garanti. Kon gis nga Seydi Abou Madiana ni mu nekkee ci alamul xaybi mu garanti Cheikh Tidiane maqaama xutbaanitul uzma. Ba noppi Seydi Abou Madiana wax ak rawxaani, te waa jaa ngi toog de, waa ji doon laaj, waa ji mu ngi dund, waaye rawxaani ay rawxaan lañ, ñu daje batee ak ruuxaani Seydi Abou Madiana mu toog seen biir, mu feeñu leen. Mu Seydi Abou Madiana ne leen falaa tadxulu fiiha la antum wala xayrukum, maa ngi leen di wax lenn nag, mbiru xutbaanetu bi yéen bu leen ci mës a dugg, bu leen ci garanti kenn, keneen itam bu mu ci dugg, bu mu ci garanti kenn, parce que maa ko garanti Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne war rajulul mazkur, mu ne góor googu ñuy tudd nag huwa cheikhu Seydi Abou Madiana radiyallahu anhu, mooy Cheikh Abou Madiana radiyallahu anhu, moo feeñu woon rawxaani ak borom rawxaani yépp di leen ko wax ne leen bu leen waxtaanee mukk xutbaanitul uzma bi parce que maa ko garanti Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Allahu akbar. Koo xam ne mu ngi ci alamul xayb bi di la garanti.
Dëgg-dëgg kon taalibe bu nekk war na gëm sëriñam, dégg nga, xam ne sëriñam ci teewaayam ak fàddoom, bu fekkee ne sëriñ bu mat sëriñ la, mun na la garanti sa cër yëpp, mun na la garanti sa maqaam yëpp. Mu ne wal mas'ulu lam yatalaqa maa cheikhi illa fi saati su'al. Mu ne ki nga xam ne moom la Cheikh Tidiane mos laajoon nag xutbaanatul uzma la ko la soxla te waxul ko ko woon, dégg nga, dajewut ak Cheikh Tidiane lu dul heure bi dafa dellusiwaat ca heure bi nga xamante ne moom la ko Cheikh Tidiane radiyallahu anhu laajoon question boobu noonu, ci la door a dajeeg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Te booba wala xabara lahu bi ru'yati aslan. Te mu ne Cheikh Tidiane mu waa ji amuloon benn yoon, dégg nga, ci gént gi Cheikh Tidiane géntoon Abu Madiana. Cheikh Tidiane waxu ko benn yoon te amu ci benn maanaa xam-xam. Fa dalla xabaruhu ala sihati hadi ruya. Mu ne waxu waa ji nag ak gisee gam gisee rawxaani, dégg nga, dëggalal Cheikh Tidiane géntam gi ne dëgg-dëgg gént gi dëgg la, dégg nga, diggante moom ak Abu Madiana. Wa annaha haqqun la wahma fiha wala galat. Mu ne ndeke gént gi dëgg la, amut sikki sàkk, dëgg la, te amut lenn loo xamante ne lu ci jaxasoo la. Kon ñu bàyyi xel ci loolu, ñu xam ne ay jamono nit dina gént gént fekk gént googu noonu dëgg lay doon, ñu bàyyi ci xel. Wa binha, bokk na itam ci ay géntam moom Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, annahu naka Cheikh Tidiane qaala lii, wax na Seydi Muhammad bun Mishri ne ko ra'aytu ru'ya, gis naa benn gént, te dullu ala xaali kullihi. Gént googu daf may tegtalal sama mboolem xaal, sama mboolem xaal la may tegtal. Mu ne wa dalika anni, mu ne gént googu mooy man naka man ra'aytu sallallahu alayhi wa sallam, damaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rakiban ala hisaanin, mu war benn fas radiyallahu anhu. Mu ne mu gis Cheikh Tidiane war benn fas. Fa qultu, ma ne wa ana zahibun nahwahu, xaaral man daal ma dem ci côté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma jëm ci yonent bi, dégg nga. In sallamtu alayhi wa fawqa al-hisaan lam nudrik muraadi. Mu ne man daal su ma nuyoo Cheikh Tidiane, su ma nuyoo yonent bi, Cheikh Tidiane mooy wax, mu ne su ma ci biir gént gi, mu ne su demee nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk yonent bi mu ngi ci kaw fas wi, mu ne moom du jot càkkutéefam. Yaa ngi dégg, du jot càkkutéefam illaa bi mashaqqatin, lu dul ci coono. Waaw, balaa mu jot càkkutéefam, te moom càkkutéefam moo nekkoon xutbaanatul uzma. Mu ne su fekkente ne nuyu na yonent bi te fekk yonent bi mu ngi ci kaw fas wi, mu ne moom càkkutéefam du ko jot lu dul ci coono. Mu ne wa in sallamtu alayhi ghayra rakibin fa nadriku muraadi min ghayri taabin. Mu ne waaye su ma nuyoo yonent bi fekk mu wàcc fas wi nag, mu ne dinaa xam ne dinaa jot sama càkkute ci lu dul coono. Dégg nga, kon Cheikh Tidiane ba muy dem ci yonent bi gis ko ci gént gi yonent bi war fas, lii la armaloon. Mu ne man daal maa ngi dem nuyu yonent bi, su fekkee nuyu naa ko fekk mu ngi ci kaw fas bi, dinaa jot sama càkkuteef, waaye ci coono lay doon. Su fekkee ne nuyu naa ko nag fekk ma ko ci kaw fas mu wàcc fas wi nuyu fay ma, mu ne su boobaa dinaa jot sama càkkuteef waaye du ma ci sonn. Mu ne falama wasaltuhu sallallahu alayhi wa sallam, mu ne bi ma agsee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, nazala min fawqil hisaan, mu ne dama agsi rek ci yonent bi rek, yonent bi wàcc fas wi, wa sallamtu alayhi, ma nuyu ko. Cheikh Tidiane mooy nettali, mu ne mu nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa hakada waqaa fi xaatiri, mu ne noonu la taxawee ci xaatiram moom Cheikh Tidiane fi dalika naw mi ci boobu nelaw. Yaa ngi dégg, mu ne fa lamma sallamtu alayhi daxala ilal jinaan. Mu ne bi ma ko nuyoo rek moom Cheikh Tidiane rek mu dugg ci benn jardin, jinaani fulaan, maanaam ci jardin wu diw. Cheikh Tidiane tudd tur bi fii. Mu ne li rajulin min ahli ayni maadi, mu ne góor la, jardin boobu, tool boobu toolu benn góor la ci waa aynu maadi. Mu ne wa ahrama, mu daal di armal, yu salli, muy julli moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fa lama aradtu an nuhrima maahu, mu ne bi ma bëggee armal man itam julli ànd ak moom, mu ne fa baynama ana fi istihdaari niyati, mu ne boobu man maa ngi toll ci yéene rek, teewlu di yéene, dégg nga. Mu ne walam uhrim hatta rakaa wa sajada sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne armaaluma ba ma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu rukkoo rek sujjóot. Mu ne fa ahramtu maahu, mu ne rek ma armal, yaa ngi dégg, ma ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi saaniya, maanaa ci ñaareelu rakka bi. Mu ne fa kamaltuha, ma mottali ko maahu, ànd ak moom, ila an sallama, bam sëlmal. Mu ne fa awaltuha, ci laa daal di xamee ne wa ana fi dalika al xaal, maanaa ci boobu maa ngi ci boobu xaal bi anna nisfa umri, naka man sama xaaju dund bi. Dégg nga Cheikh Tidiane ni mu firee gént gi. Mu ne gént na yonent bi jiital benn rakka, moom fi mu taxawee bëgg a armal fekk na yonent bi rukkoo na ba sujjóot. Yaa ngi dégg, mu ne ci la armaalale yonent bi, mu ànd ak yonent bi ci ñaareelu rakka bi, waaye benn rakka bi kon raw na Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne ci la jàpp ci xaatiram, mu ne bi ana nisfa umri, man sama xaaju dund bi, Yadiu walam nudrik fii shay'an, dina sànku te duma ci jot dara, dinaa sonn ci sama dund bi te duma ci jot dara. Mu ne wa nisfuhu al axar, mu ne waaye sama beneen xaaju dund bi fii muraadi, sama càkkute foofu la nekk. Fa kaana al amru kazalik, mu ne mbir mi noonu la demee. Dégg nga, te boo xoolee effectivement Cheikh Tidiane daanaka ci 40 ans yi mujj ci dundam ci la jot maqaama yi nga xamante ne jot na ko yëpp. Yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Dégg nga, kon Cheikh Tidiane nii la kiyee maqaama xutbaaneetu bi, dégg nga, radiyallahu anhu. Léegi nag mu ne wa amma man axbarahu bi nuzulil qutbaaniya, mu ne gin ñan ñoo ko wax ne moom dina wàcc ci maqaama qutbaaniyatu fil yaqzati, maanaa ci face à face, ci lu dul nelaw. Xam nga njëkk nañ ko garanti qutbaaniya ci loo xamante ne nelaw la woon, gént la woon, mooy Seydi Abu Madyana bi mu dajee ak moom, ak bi mu dajee ak borom rawxaani, ak bi mu dajee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jardin bi. Yaa ngi dégg, mu ne ñi nga xam ne nag ñoo ko njëkk a wax ne dina yéeg maqaama qutbaanitul uzma fil yaqza, maanaam ci face à face, mu ne fa Seydi Mouhamad bun Hasan, mu ne mooy Seydi Mouhamad bun Hasan radiyallahu anhu. Dégg nga, ak kan kama say ati dhikruhu, mu ne comme ni nga xamee ne dina ñëw, maanaam dinañ tudd Seydi Mouhamad bun Hasan moomu noonu. Dégg nga, ak kan? Mu ne wa Seydi Ahmad bun Abdullahi al Hindi, ak Seydi Ahmad bun Abdullahi al Hindi moo ko xamal ne ko yow Cheikh Tidiane di nga yéeg maqaama qutbaanitul uzma. Ak kan? Mu ne wa Cheikh Mahmoud Kurdi, ak Seydi Mahmoud Kurdi mi nga xamante ne waxoon na ko fii qawlihi, ci waxam bi, mu naan ko lakka aksaru minha, yow di nga am lu ëpp loolu. Yaa ngi dégg, yow Seydi say yow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Dégg nga, boo demee ci alaamatu Seydi Mouhamad Arabi Ibnu Sae, ci ba tey ci téereem boobu Bughyatul Mustafid, téere bu am njëriñ la, bu bëri ci njëriñ ci tarixa Tijaaniya. Dégg nga, ci mbiru Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci martaba katmiyatoom page 147, yaa ngi dégg, mu ngi ko fay dëggal. Yaa ngi dégg ay junj yoo xamante ne Cheikh Mahmoud Kurdi waxoon na ko radiyallahu anhu, waxoon na ko Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Dégg nga, ginnaaw bi nga xamante ne Cheikh Tidiane wax na ko ne ko matlabi qutbanitul uzma, man sama càkkuteef mooy qutbanitul uzma. Fa qaala lahu, après mu wax ko moom Seydi Mahmoud Kurdi ne ko lakka aksaru minha, yow am nga sax lu ëpp maqaama qutbanitul uzma. Ndeke am na lu sut maqaama qutbanitul uzma, te booba Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yëgu ci dara. Dégg nga, mu ne wal maalum, liñ xam nag, anna nisbatal aqtaabi, mu ne naka cosaanu xutbu yi lil xutbi maktumi ka nisbati amati naasi lil xutbi. Mu ne xutbu aqtaab yi, maanaam xutbu yi, maanaam xutbu yëpp niñ mel ci xutbul maktum mu ngi mel ni am yi amatu naasi, maanaam mboolem nit ñi niñ mel ci xutbu. Xutbu moo nekk diggante nit ñi ak mboolem luy jóge ko ci pay Yàlla bi. Noonu la xutbu mel ci diggante moom ak mbindeef yi. Mu ne waaye xutbu maktum nag moom ni mel diggante moom ak xutbu yi mu ngi mel ni xutbu bi mel diggante mbindeef yi ak Yàlla, noonu la xutbul maktum mel ci diggante kii xutbu, maanaam xutbu yi ak Yàlla subhaanahu wa taala. Kon gis nga xutbul maktum moo ëpp doole foofu xutbaanatul uzma. Yaa ngi dégg, te loolu la ko la Seydi Mahmoud Kurdi doon wax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Moo tax mu ne wa amma man axbarahu, ñi ko wax loolu yëpp nag bokk na ci Seydi Mouhamad bun Hasan ak Seydi Ahmad bun Abdullah al Hindi ak Cheikh Mouhamad Kurdi radiyallahu anhu, moo ko waxoon lakka aksar minha, yow am nga lu ëpp loolu yow Cheikh Tidiane. Wa qaala lii yawma radiyallahu anhu, mu ne ko, mu ne Seydi Mouhamad Kurdi wax na ma benn yoon radiyallahu anhu, déedéet, Cheikh Tidiane kon moo wax loolu, Seydi Mouhamad bun Mishri moo ko nettali, mu ne ko kuntu qabla an nadfara bil ismil azam, mu ne ko man daal nekkoon naa jamono joo xam ne avant may xam ismul azam, Cheikh Tidiane mooy nettali, mu ne avant muy xam ismul azam, mu ne nekkoon na di wax ne nataxassaru, mu ne an eh man perte na, eh man perte na. Dégg nga, mu ne wa naqulu, ñuy wax moom Cheikh Tidiane, mu ne mu daan wax ne daa umri min gayri faidatin, man de sama dund sànku na ci lu dul njëriñ. Yaa ngi dégg, man sama dund sànku na, benn njëriñ amatu, man xamu fan laa jëriñootee. Mu ne wa amal yawma, waaye bis ni que tey moom walhamdulillah maa ngi sant Yàlla, wala shukru, te dëgg-dëgg cant ñeel na ko. Kon jot na càkkute fa moom Cheikh Tidiane. Mu ne fa dikru marratin, maanaa sikkar benn yoon ismul azam yu saawi ma faata min umri, mu ne dafay weccoo li ma paase yëpp ci sama dund. Waaw, benn yoon nga sikkar ko ismul azam, mu ne dafay weccoo lim paase yëpp ci dundam. Min yow mi balaxtu ilal an wa ziyadata, Mu ne bi ma commencé mat, li ko commencé ci bis bi ma commencé mat ba jamono ji nga xamante ne maa ngi yokku, yaa ngi dégg, bu ma sikkaree benn yoon ismul azam rek damay gis ne loolu dafay wecc sama dund bi yëpp. Kon yal na Yàlla xamal ñu ismul azam ni mu ko jottalee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Maa ngi guddal audio yi, gudd nañu, maa ngi ci jégalu, waaye ñu tënk fii incha Allah ba suba ñu continué waat ba tey ci dund Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mi seedini ma, mi ɗon yiɗi ma, mi seedani Allah mo tagi ma, mo softi ma, ɓurni ma, yiɗi ma, wala bana maɗa barhamo. Tijani Baba Basi o moftino himɓe ha Faasi, o famni ɓe wargo Iñaasi, mo rontata qurbu makdumo.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram